Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare yi sunu xalifa généraux yu tedd yu mag yi nga xam ne ñoom la AIS nekk ci seen keppaar, di leen liggéeyal, di leen jàppale, di leen sàmmle ndono li nga xam ne moom la fi sunu maam yu baax yi bàyyi. Te ndono yooyu lu dara lu dul Alxuraan ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci la mag mu ngeen fi gis ñu koy tudd tey, am mbooloo topp ko ci ginnaawam. Loolu la sampe këram, loolu la yare ak njabootam. AIS nag gis ne loolu kat am na ay nit yoo xam ne yelloon na lool ci ñoom, jekkoon na lool ci ñoom. Biñ juddoo ci lu mel noonu, juddu ca, ci lañ juddoo ñoom ñëpp, ci lañ leen yar, ci lañ màggee, ci lañ defe lépp. Waaye dañoo gis ne ñoom kat war, au lieu que ñu delloo njukkal mag ñu baax ñooñu, waaye dañoo xëy suba ne buñ maandu woon sax baax na, buñ maandoon noppi, lañ gëm ñu gëm ko baax na. Waaye dañoo taxaw uniquement ne far lii dafay jóge, far lii dafay jóge. Loolu nag, comme mag ñi dañ daan ñaan ay njaboot ni ko yonent daan ñaanee. Yonent yépp dañ daan ñaan durriya tayyiba yoo xam ne day ñëw la nga doon taxaw sa ginnaaw ñu taxaw ko. Noonu la ko mag ñi baax ñi nekk ci réew mépp ñaanee. Njaboot nag du càggan rek sant wa nga sant moom lay sant wala nangam, waaye bokk ak yow pas-pas, bokk yow gëm-gëm, sa njaboot la bokk. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam ak njabootam lañ te bokk ñoom moom sant. Mag ñu baax ñi, képp ku bokk ak ñoom pas-pas rek, gëm-gëm rek, seen njaboot la. Kon njaboot googu lañ doon ñaan pour ñëwee seen ginnaaw ñu sàmmal leen seen ndono lool. Ci waxtu woo xam ne gis ngeen défi yi bari lool ci monde islamique bi, rawat na fii ci réew mi Sénégal. Ci waxtu yooyu la AIS taxaw 2015, te lu ko jiitu nekkoon na di saytu, di sàmm turaas as suufi yi, muy patrimoine suufi. Ba 2015 ci lañ taxawal kuréel gii ngir dajale tariqa yépp, ndax Yàlla daa dimbali Sénégal, alhamdulilahi rabbil alamin. Mag ñëpp ñoo bokk gëm-gëm ci wàllu diine, ñoo bokk ni ñuy pratiquer ci wàllu diine, école Malick, ñoo bokk tamit ni ñuy yare, muy tasawuf. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin, Tiwaawoon noonu lañ koy defee, Kawlax noonu lañ koy defee, Touba noonu lañ koy defee, Njaasaan, Thiénaba noonu lañ koy defee. Loolu moo dimbali Sénégal, li ñuy wax l'exception sénégalaise, ba Sénégal mënut a tàkk, mënut a mel yeneen réew yi. Alhamdulilah, ba ngi fi nekk ñëpp ñoo bokk gëm-gëm, ñoo bokk yarin, ñoo bokk maanaam ni nga xam noonu lañuy pratique, noonu lañuy jaamu Yàlla sunu muy mazhab Malik. Donc kon moo tax damay wax ne Sénégal fu ñu seytaane mën a jaar bay yëngal ñu mënta nekk. Seytaan nag des fois dana nosu ci ay benn benn doomu aadama di leen waxloo ak di leen jëfloo, waaye du réussir mukk, ndax inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Moo tax te mag ñii ay jaamu Yàlla yu sell set wicc lañ, loo xam ne def nañ fu rëy. Tey ji ku fi man Alxuraan karim wala nga dem ba man la ko nit kala ko manal, boo toppee ñaari maam rek day delluwaat ci menn ci mag réew mi. Kon ñooñu dañuy war a dellu njukkal. Ñun nag li ñu war kon en tant que seen njaboot mooy bu ñu gisee défi yu mel noonu commencé dugg ci réew mi, te défi yooyu ñooñu koy def réussir nañ ko réew yu bare bare. Mali réussir nañ ko, Côte d'Ivoire réussir nañ fa, Niger réussir na, ba ci Nigéria sax. Dëgg la, ba léegi dawla suufiya la, maanaam macha Allah tabarakallah, waaye teewul dugg nañ fa ba saboté ci ay kuréel yoo xam ne ña ngay yàq lu bare bare bare. AIS nag loolu la tolloon na gis ne loolu du jàng ne état moo ñu ko mën a sàmmal, ndax état fekk mën nañu ko sàmm. Mali état nga foon te sàmmut loolu, Nigéria état nga fa sàmm ko, Égypte état nga fa sàmm ko. Waaye ñun ñi nga xam ne ñooy doomi mag ñooñu, ñooy njabootu mag ñooñu, te xam bu baax a baax ñooñu la ñuy def fi ñu koy jaare ci diine, ñu ne kon nañ taxaw nag faire face ak ñooñu, waaye lépp nag ci dal, ndax fa tasawuf xamul violence, tasawuf xamul violence, tasawuf léppam daa ëmb ñëpp, yiir ñëpp. Ñoom kuy wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah dañ laa def ak jullit, duñ la xas mukk, duñ la ŋañ, waxuma nag dina génne ci diine. Ndax lan la yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Yàlla digal na ma may jàmmaarloog ñi gëmul Yàlla ba keroog ñu wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Bu ñu ko xasee ba wax rek, deret ñoŋal nañ ko ci man sañatuma ne tuur seen deret.
Sëñ Tuubaa jël seen alal, Sëñ Tuubaa leen xas. Tasawuf loolu mooy seen principe bi njëkk dund. Moo tax fu ñu nekk li gën a dugal lislaam, maanaam adduna bi, li tax lislaam gën fee gaaw tasaaroo ci réew yu mën doon mooy jikko yooyu nga xam ne waa tasawuf làmboo nañu. Kon nag bu ñëwee ba ci réew mi Sénégal, ñu am mag ñu mel noonu, waruñoo toog rek mag ñi ñaan nañ, ñaan nañ, ñaan nañ, ñaan nañ. Déet, ndimbal la ci fekk loxol borom. Te ñaan goo gis daa am ñu ko Yàlla sotti la seen loxo. Da ngay fexe nag ba bokk ci ñooñu. Te loolu nag nga bañ cee li ñu Alxuraan laa yaxaafuuna fii lawmata laa'im. Ndax li fekk yaa ngi jàpp ne boo waxee ñu wax la dara, wala boo waxee ñu yàq sa der, wala ñu def nangam, boobaa doo def dara. Ndax damay wax ne yàq der wala xas wala ŋàññi, bu fekkoon ne dañ koy bàyyi xel, kon yonent yi seen mission du àgg, nit Yàlla yi seen mission du àgg. Waaye nag yoonu Yàlla moom, luñ la ci wax rek la Yàlla waxoon yonent sans maa yuqaalu laka illaa maa qad qiila lirusulin min qablik. Donc kon loolu la AIS xam, moo tax ñu taxaw muy liggéey bu difficile nag. Ndax ñun AIS liggéey bi ñu nekkee, te si Ahmadou Saloum Dieng wax na ko léegi, dafa yëmut ak yeneen association yi. Ndax waxuma association, waaye dawaayir yi nga xam ñoo nekk ci biir tariixa yi sax, liggéey bi AIS liggéey bokkut ak boobu. Ndax dawaayir yi boo ci gis muy murit wala tijaan wala xaadir, dañoo nekk ci biir kër yi di organiser ngir lëwal njàngale mag moom, wala boog organiser ngir def màggal wala lu manti doon. AIS na da ñëwaat nag, ñoom loolu ñuy def nga xam ne mag ma ca mag moom lu ñu sukkandiku, loolu ñuy def nga xam ne ci keppaar googu ñu sukkandiku, AIS daa am ñu gis ñoo xam dañoo wax ne loola dara baaxu ci, loola lépp bokkaan, loolu lépp sirk, loolu lépp bidaa la. AIS taxaw di jàmmaarloog ñooñu. Nga xam ne kon dafa mel da ngaa tëdd ci biir kër gi, AIS nekk ci buntu ba, ñooñu bëgg dugg si, bëgg laa bett, AIS taxaw ne leen jàmmaarloog ñu ne duñ dugg si. Te loolu ribaat lañ ko wax, ndax yonent sansam bi mu nekkee sax ci nga xam ribaat, boo ñu delloo ci diine yéen xam ngeen ko, maanaam fexe ba toog ci frontière yi di yëndu noonu yi duñ agsi, wala bu ñu bëggee def dara nga yàq ko. Loolu tey AIS moom la taxawee. Xam ngeen ne réseaux sociaux yi, internet bi, li fi jaar buñ ko bàyyi woon te jéemuñu taxaw ñun leeral ko ànd ak ci borom xam-xam yi, boobaa li ñu yàq dana bari lool. Kon position bu lañ taxawee moo tax mu nekk liggéey bu xaw a difficile, waaye li muy difficile difficile lépp nag Yàlla dimbali nañ ci, ni ko seen om noonu war a waxee léegi. Baro dafa baax rek, waaye xam na ne ñun li ñuy wax ak lu ñu def rek, Yàlla mooy ci barke mag ñi, ci barke mag ñi ak yéene joo xam ne am nañ ko. Ndax tamit ab jullit daa war a rafetal yéenam. Yéene moom kenn ku ne mën koo rafetal. Jëf nag moom Yàlla mooy xool ba xam mat na wala mat, waaye yéene moom ci la lépp ajuwaat. Innamal a'maalu binniyaat. Ab jullit moom heure bu amee yéene ju sell ne li may def Yàlla kese tax, bu noonu rëcc rëcc la sax, Yàlla dina ko suturaal ba defal ko ya nga xam ne ay ñaawte mu defal ko lu baax. Kon yéene ju sell jooju la am, moo tax Yàlla di ñu suturaal ci lépp lu ñu yëg ak lépp lu ñu def. Kon ci tënk, AIS mooy taxawaay boobu, yaakaar na xam ngeen ku baax. Waaye nag wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Kon nag ci yow loolu mi ñu koy def, ni ko sëñ Babacar Sy waxee léegi, ñu di ko def, di ko def, di taxaw mag ñi ba ci 2018, ndax 2015 lañ ko taxawal, 2016, 2017, lépp dañoo nekkoon ci terrain bi di liggéey, di sensibiliser, di conscientiser ndaw ñi, ndax booba mbir mi gënoon naa takkarnaasi, ndax gars yi boobu dugg si na doole, bëgg radicaliser nit ñi, bëgg leen a fàbbiloo mag ñi nekkoon, loo wax ñu ne shirk, loo wax ñu ne bidaa. Mën naa wax 3 at yu yëpp ci réseaux sociaux yi lañ nekk liggéey, ndax ñoom ci réseaux sociaux yi lañ daan jaar, via réseaux sociaux. Man ay max laa leen tuddoon, ay max, ndax max day yàq bant doo ko yëg. Waaye ñu nekk ci ak jàmmaarloo ñoom, jàmmaarloo, yaakaar naa ñëpp xam te ni seen bët, ubbi ay groupe WhatsApp, ndax moom lañ tollool te foofu lañ daan jaar di laver cerveau xale yi, di leen endoctriner. Donc yu yëpp ñu liggéey ci ba 2018 nag, ñu ne ah, jot na nag ñu def benn colloque. Ci lañ def njëkk def colloque international sur l'islam et la paix. Ñu defoon ko King Fahd Palace, yaakaar naa yéen ñëpp teewee ngeen ko. Bu ngeen tàppee YouTube da ngeen fekk lépp. Keroog pays yu bare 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 ci monde islamique ñëw nañu, ñu war leen lan mooy modèle Sénégal, islam Sénégal, paix et tolérance, fan la tegu, te tegul fenn fu tasawuf. 2019 bi ñu def, mu tombé woon élection yi. Booba ñun tam ñu taxaw comme ni ko Diouf ñu bàyyi waxee léegi, xam ne réew mi du càgg ne dañoo war a, maanaam ñaara ko seq, muy wàllu àdduna ak wàllu diine. Wàllu àdduna mooy wàllu politique. Wàllu politique tamit, duñ taxaw di seetaan rek politiciens yi campagne ba jaxase réew mi, xiiroo ngaay am fi, ba musiba war na fi am, ñu ne déedéet. Kon AIS li muy def ci 2019 bi, na jël colloque boobu wala conférence yooyu jëmale ko ci maanaam sensibilisation. Ñu tànnoon ay thèmes: la citoyenneté mooy lan et la coexistence pacifique. Yooyu la ñu tànnoon. Defoon ko 2019, defoon ko fee ca CICES, mu nekkoon ndaje mu mag moo xam ne keroog participe nañ bu baax a baax baax ci campagne électorale yi. Violence bi naroon am, ñu xamalaat Sénégalais yi yéen ñan politiciens yi genn bëccëg muñ ci yàq sunum réew, fexe leen woote jàmm ak salaam, dal delloo jàmm ak salaam. Loolu yaakaar naa ñëpp suivre nañ ko. Ba ci 2020 bi, macha Allah, tabarakallah, ci lañ def forum wala colloque boog sur l'enseignement du Coran au Sénégal. Boobu tamit coow li bari na lool, macha Allah, tabarakallah, waaye ñu jug wër Sénégal, ndax it ñun lépp lu ñu def AIS, gis ngeen ko, duñ toog rek Dakar di théorie. Li ñu njëkk a def mooy sol sunu daal, def délégation yu mag wër kilifa diine yépp, naka jekk chaque année noonu la ñuy def. Lii ñu def nii action sociale la.
Muy ñu ko, ndax doo def action sociale di wër, day mel ne kon boobaa da ngay laaj nit ñi, da ngay def rek bett nit ñi. Xëy na sax siiwal gi ñu ko siiwal moo tax nit ñi ñëw wut si. Xam naa ne da ngeen ñaanal rek poos yi gën a dund, waaye xam naa ne yaakaar naa li fi ñëw tey moom nañ ñaan Yàlla rek, xëy na bala ñu juti jotaay am yeneen yu bett ñu mën a jox nit ñi fi nekk ñëpp. Waaye pour wax leen ne leen conférence yooyu bala ñu def lenn dañ daan wër réew mépp, dañuy wër. Daaw gis ne daara yëpp la ñu wër, macha Allah tabaraka, tëjee ko Radisson, mu nekkoon ndaje mu am solo boo xam ne keroog Sénégal ñëpp teew, kenn desul, kuréel islam yi ñëpp teew, ba ci ñi nga xam ne sax ñoom suñuy mbokk ibaadu lañ, ndax it AIS ñëwul rek boddi leen, déedéet, ñun boddiwuñ kenn. Naka jëkk 2018 bi ñuy def suñu colloque yi dañ leen invité, 2019 dañ leen invité, 2020 bi ñoom ñëpp dañoo ñëw, ndax tasawuf daa ëmb ñëpp, tasawuf du boddi kenn, ak noo mën a mel rek du la boddi, moom day fexe di la defar ba keroog ngay adapté woon. Donc 2020 bi loolu lañu defoon, macha, def ko Radisson, mu nekkoon si l'enseignement du Coran au Sénégal. Yaakaar naa ñëpp gis nañ ndaje mën a meloon ak sensibilisation yi ñu defoon ak da ci génnoon, loolu lépp ñu liggéey nañ ko ba ñi ngi ko war a jébbal, ñu ngi ko jébbal. Far Yàlla dogal nag bi ñu defee loolu rek 2020 ci la pandémie bi dugg si, mbas mi dugg si. Gis neen mbas bi mu ñëwee dafa paralysé lu bare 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 bare. Suñu xew-xew diine yi, waxuma la dara sax, suñu jumaa yi lañ njëkk commencé tëj, kenn mënut a jullee ci àjjuma. Ñu dem bi jàng ñu ne kon événement yi nañ ko dakkal, événement yu mag bi ñu ko dakkal, lu mel ne yenn ci màggal yi, yenn ci gàmm yi, xam ngeen ay conférence taxatuñu wax wala ay colloque. Ci lañ ne nag kon nañ toog rek di xool di xool. Waaye bi ñu demee ba jamono yi nag nga xam ne xëy na mbir mi commencé na wàññeeku, ñu dindi yu bare bare bare, ci lañ ne duñ def conférence woo nit ñi di leen wax wala di leen waar. Déedéet, li ñuy def mooy dañuy fexe li ñu daan def ci conférence yi, daan ko def ci colloque yi, donte mënuñoo am lépp ndax temps bi xat na, nañ xool liñ ci am ak lu mu néew néew, ñu jéem ko jël def ko action sociale, delloowaat ko ci waa daara, delloowaat ko ci njaboot gi, delloowaat ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy seen i avocat. Ñun ñooy seen avocat, ñooy seen i syndicaliste. Loolu laa doon wax, daana wax ne sëriñ daara yi, bu kuy jàngale mënoo défendre sa bopp, ndax enseignants yi nekk ci université wala professeurs yi dañoo am ay syndicalistes, wala travailleurs sax dañoo am ay syndicalistes, mais mënoo di jàngale alxuraan pare di défendre sa bopp, boobaa lenn mooy sooxe. Donc ñun nag comme alhamdulilahi rabbil alamin ñoo leen gën a oyof ci benn côté, donte ñun ñëpp yor nañu daara, ndax wa sëñ Babacar Sy mi toog, boo demee jaamal yor na fa daaraam, waxuma la daara jooju, waaye am na yeneen daara yoo xam ne ma nga jël ay nit di leen fay ñuy jàngale. Loolu ku fi toog ne loolu ngay def, ndax ñun loolu lañ doon, loolu lañ kii. Waaye comme am na côté bu gën a oyof, ñun ñoo war a taxaw nag ñi nga xam ne ñooy sunu njaboot lañ nekk ci daara yi, ñun ñu taxawu leen, taxawu leen lañ man, suñuy moyen ak suñuy relation, lépp lu ñu mën a wut ci ay moyens ak lu mën doon yëkkati ko jox leen ko. Kon ci lañ xalaat action sociale bi, Yàlla xam ne bu ñu ko xalaat sax yàggut, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla suturaal ñu ci suñuy partenaires yoo xam ne naka jekk ñoom lañ mas di àndal, muy Sëñ Abdoulaye Dieng Sénico. Yaakaar naa yi ñëpp xam ngeen ko, depuis 2010 ba léegi lu AIS def day gis Sénico ci wet bi. Ku mel ne Sëriñ Boub CCBM, gis ngeen ko, macha Allah tabaraka. Waaye ànd ceeg tamit suñu partenaire ci état bi, ñoo xam ne naka jekk ñu ne ñoo bokk njaboot bi, ne ministre de la femme et de la famille bi nga xam dafa am bànqaas bu fa nekk boo xam ne ci ñuy aar ak saytu xale yi pour duñ tumuranke, muy protection des enfants, te Diouf Ñoxo Baye mi jiitu ko nekk ci biir, ñun ak ñoom ñu am partenariat boo xam ne lépp day delluwaat ci réew mi, delluwaat ci njaboot gi, xool nan lañ mën a fexe ba xale. Waxoon naa ko fi séminaire ba njëkkoon def, dama leen ne amul kenn ci ñun ku bëgg sa doom nekk ci mbedd mi di yalwaan. Waaw, kenn ñun benn sëriñ daara bëgg ko, man mi bëggum, kenn bëgg ko. Kon ka nekk ci mbedd mi yalwaan, nan lañu war a mën a fexe ba du fa nekk? Loolu ñëpp ci war a taxaw, ñëpp ci war a dox. Te jàpp naa ne ñoom mii ci loolu la ñuy dox. Xool nañ ko coordonné ak ñi nga xam ne ñoom lañu ko seqal, ñu ànd ci liggéey. Kon loolu moo war a suñu partenariat ak ñoom, macha Allah taala. Moo tax tey mu ñëw teew fi nii, teewal fi ministre Ndeye Saly, ñu ngi koy nuyu baax ci ñoom tamit lépp lu ñu def dañu ciy jàppale, macha Allah tabarkalla. Ñoom it lépp lu ñu def ñu jàppale leen ci ànd ak ñoom. Ñoom it seen i ndimbal agsi na, yaakaar naa incha Allah rabbi bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy joxe tey ci bërëb bi ak li nga xam ne ñun moom la ñu ànd ak waa Sénégal. Waaye ministre de l'éducation tamit ñoom ñu ngi ci yoon di ñëw. Ñoom tamit ci wàllu dafa am bànqaas bu fa nekk boo xam ne maanaam inspection des daara, te doomu daara jiite ko muy sëñ Babacar Samb. Babacar Samb di ko jàmbar, di waa Tivaouane, di sunu, di koo xam ne moo jiite foofu, nekk bi leng nga xam ne daara ji la njëkk jàng par doo ko dem jàng français. Kooku tamit ñu nag moom ñoo ànd partenariat di liggéey ci nga xam ne lépp day delluwaat ci daara, delluwaat ci lu mën doon. Kon ci tënk daal ñooñu lay àndal ci liggéey bi. Waaye nag AIS li muy def nag, ma wax ko, moo xam moom laa jeexal kàddu yi, mooy dañoo gis ne waxtu wi ñu toll du waxtu wax, waxtu jëf la, ndax nit ñi sonn nañ, Covid bi laal na leen, impacté na leen, ñu baree bare. Waxuma la ku daan am salaire sax amul sa salaire matatul, waxuma ku amul salaire, ndax sëriñ daara yi amuñu salaire. Sëriñ daara yi maanaam dañuy jàngale te Yàlla suma soxna tax, donte sax am na ñoom ubbi internat kenn mënu leen fay, ndax alxuraan karim koo wax ne baa mu ne baa, mënu ko fay, mënu ko fay ci ko suuf. Kon nag ñun li ñu war mooy jël lañ man ak suñu partenaire ñëw yëkkati jox leen ko. Kon te loolu tey la AIS def, macha Allah tabarakallah. Ñu ne wax nag suñu Babacar Sy wax na dëgg, dañoo gis ne mën nañu dajaloo jënd ay tonu ceeb, Jënd lu bare bari yëkkati di ko jox. Xëy na dëgg la, loolu lépp lu baax la, macha Allah tabarkal, waaye ku bëgg a jógee ba Tivaouane, bëgg a jógee ba Touba, bëgg a jógee ba Médina Gounass, bëgg a jógee ba Kaolack, bëgg a jógee ñu fépp lañ tànn. Ñoom daara yoon lañ njëkk tànn, ndax bi ñu def tournée ñoom lañ ñoom ci ñoom lañ njëkkoon dem ak Njaañ ak Kokki. Nga bëgg ñëw, donte boo leen joxoon 2 tonnes ceeb sax da nga leen sonal, ndax camion bi ñu koy sëf ak bi ñuy wàcceeg lépp dañ leen sonal. Jàpp naa ne ngay def ko xaalis mu nekk loo xam ne lu am solo doon, def ko ci enveloppe. Ñoom ñoo xam ku ci dem dellu sa daara, yaa xam nooy def. Bu fekkee facture courant nga bëgg fay, nga fay. Bu fekkee da ngaa bëgg waajal korite, nga waajal korite. Boo bëggee jënd ceeb, nga jënd ceeb. Waaye daal loolu lañ wax ne moom la ñuy def, insha Allahu rabbi. Moo tax ñu ni ko xam naa Mouhibine Sow dana ci ñëw, ñu wax ne kon enveloppe yi ñuy joxe dana toll ci daara ju ne, insha Allahu rabbi, dana jox enveloppe boo xam ne dana toll ci 100 000 francs. Te yaakaar naa li bindoogun fi léegi mat 50 daara. Li fi bindoogun 50 daara mën na ko ak ñeneen ñoo xam ñëw nañ. Waaye dana fexe kenn ku ne, insha Allahu rabbi, waaw, dana fexe kenn ku ne, insha Allahu rabbi, li tolloog yow ñu yëkkati ko jox la ko, insha Allahu rabbi. Moo tax xëy na ñëpp mënuñoo taxawandoo fi ñu joxandoo leen. Moo tax dañu cee tànn parce que yaakaar na mën na 15, waaw, wala 16 yoo xam ne dañ leen jox ci jataay bi. Waaw, dañ leen symboliser, jox leen ko ci jataay bi, kenn ku ne enveloppe boo xam ne la cay nekk dana toll ci 100 000 francs, jox la ko. Am na ay ceeb yoo xam tamit ay bon lañ koy def, incha Allahu rabbi, ñoo xam ne suñu partenaire ko ministre de la Femme et de la Famille jox nañu ko. Yooyu tamit dana ko def ay bon, kenn ku ne la nga ca war a jot nga jot ko, incha Allah, ñu jox leen ko ci kàttanu Yàlla. Kon daal ci tënk, ci gàttal, lii la AIS waxoon ne moom lay organiser. Alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ Yàlla bi nga xam ne waajtaay bi gàtt na lool, waaye Yàlla dimbali nañ ci ba liñ ci bëggoon mën naa wax ne am nañ ci kaw suñu njort. Di ñaan Yàlla sa Borom subhanahu wa taala gën ñoo jàppale, ndax li commencement la, waaye incha Allah day continuer, day continuer ni ko ONG yi defee. ONG yi ñoom seen liggéey mooy lan? Dañoo wax dañuy wuti ay koppar ñëw di def ay nangam nangam. Yaakaar naa ñoom bu ñu ko mënee def, ñun ñi nga xam ne li ñu jël moom bu ñu ko jëlee day delluwaat daa directement ci daara yi, incha Allah. Yaakaar naa bu soobee Yàlla ñun tamit loolu lañu fas yéene def, incha Allah rabbi, di wuti ay maanaam ay moyens di ko delloowaat suñuy daara, incha Allah rabbi. Loolu moom ngeen ñaanoon yéen seen daara yi fi nekk, ndax lu ñu wuti rek bu soobee Yàlla ci yéen lañu ko delloowaat, incha Allah, ndax yéenay ahlul Quran, ahlullahi xaasatu, te li ngeen ñu ñaan sunu Borom subhanahu wa taala ko def, incha Allah. Bëgg nañ dugg ci côté boobu xam ne lépp luñ ciy def wala lu ñu ci amee bu soobee Yàlla des na ko delloowaat ci yéen. Te rafet nañ njort, ndax ñi fi teew tey, daara yi fi teew tey ay daara cosaan lañ, daara yi mag ñi lañ, daara yi mag ñoom lañ njëkk a tànn boole ci yeneen daara yi, ndax waatul buyuuta min abwaabihaa, ñoom lañ njëkk a tànn ñëw fi tey. Tiwaawoon, Tuubaa, Kawlax, Cere ba ñëpp fi daje tey, daara yi mag ñoo xam ne koo ci laal day delluwaat ci magum daara ja, mag ma moo ko kii. Kon jàpp nañu ngir ñaanale ak ñi fi teew ak surafa yu teew, Yàlla mën nañu dimbali ba lii dem ba nekk ay milliards, te boobaa alxuraan rek moo ci gañe, alxuraan moo ci am ndam. Di sant bu baax nag waa Sénico, Sëñ Ablaye Dia, ñu ngi ko santaat bu baax a baax a baax. Gis ngeen barki dem ni mu sàggale alxuraan karim, yaakaar naa ñëpp teg nañ seen bët. Damay wax ne Ablaye Dia muy concours alxuraan patrimoine la actuellement. Man waxuma sax xale yi tari ñu jox leen kii, waaye dafa relancer waat économie réew mi, ndax koo xam ne diir su gàtt def nga 400 millions nga def ko. Damay wax ne média yii kenn waru leen cëgg njëkk a jiitu, ndax booy xool 400 millions yi daanaka li ci ëpp ci ñoom la dellu, ndax ñoom lañu fay sponsor yi, sport yi ñoo koy jàlle, ñooy def diffuser en direct. Donc ñoom damay wax ne sax Sénico bëggoon a dakkal, yaakaar naa concours bi ñooy wax, ñooy bañ, ñooy njëkk a bañ. Kon ñoom tamit wax dëgg Yàlla war nañoo gën a jàpp ci mbir yi, gën a jàppale waa daara, xam ne réew mi bu dalee gannaaw Yàlla bañ tal ko daara la, ñooñu daara lañ. Kon ak sëñ Ablaye Gis ni kooku mat a ñaanal la, Yàlla sama soxna gën koo taxaw, gën koo jàppale ba concours bi ñu dem ba ay milliards ci dugg, te loolu Yàlla mën na ko, te boobaa njëriñ réew mépp lay doon. Kon daal ñi ngi santaan ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaat suñu partenaire yi bu baax a baax. Wa salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
A initié ce concept inspiré des valeurs islamiques et qui est une injonction du Coran. تعاونوا على البر والتقوى. C'est ce verset qui constitue notre fil conducteur pour cette action que nous venons de lancer et qui n'est qu'à son début. Pour permettre, et l'objectif, c'est de lutter contre la pauvreté, les mauvaises conditions de vie que les daara continuent de vivre dans leur quotidien. Et dans le cadre de recherche de paix et de stabilité sociale et de lutter contre le déséquilibre économique qui est le lit fertile de tous les problèmes sociaux que nous rencontrons ici, on peut en citer la haine, l'agression, la violence, que l'AIS, fidèle à son credo, à son objectif, s'est fixé le devoir de venir en aide aux daara, de les appuyer, modeste qu'ils soient, d'une enveloppe symbolique Accompagné effectivement de quelques denrées. Et cette action va également à l'endroit de nos chers enfants qui fréquentent l'université, qui constitue pour nous aussi un dara. Parce que l'AIS se dit que le Sénégal a hérité de ses ancêtres, dignitaires religieux, des grands foyers religieux de ce pays, d'un legs qui constitue une ressource intarissable de paix, une ressource de stabilité, mais aussi une ressource spirituelle et qui fait l'exception sénégalaise, tant chantée à travers les pays voisins. C'est pourquoi nous invitons tous, tous les partenaires à être à nos côtés pour nous soutenir, pour que demain, qu'on puisse encore refaire cette action de la plus belle manière, en nous renforçant, en nous dotant d'outils et de moyens pour permettre que l'AIS puisse toucher plus de nombre de daara les plus reculés au niveau du Sénégal. C'est pourquoi l'AIS, fidèle toujours à son engagement, toujours fidèle toujours à ses objectifs, continuera, Inch'Allah, d'œuvrer dans ce sens pour continuer de permettre le rayonnement de cet héritage spirituel que nous a légué nos chers dignitaires religieux. Vous n'êtes pas sans savoir que le monde actuellement est bouleversé, menacé par le djihadisme, menacé de partout par le terrorisme. Et le soufisme reste et demeurera toujours le seul rempart pour nous permettre d'avoir la stabilité sociale. L'islam soufiste a montré par l'histoire et par la durée son efficacité pour réussir la cohésion sociale, pour réussir le comment vivre ensemble, pour réussir la cohabitation de toutes les religions. Le soufisme reste le seul rempart pour cela. Et cela, l'AIS en est conscient et ne cessera jamais d'œuvrer pour promouvoir ces valeurs religieuses soufiques que nous ont léguées nos anciens de ce pays. Voilà en résumé, en quelques mots, l'économie de cette journée qu'on a voulu sobre, et sincère à notre niveau. Si je n'ai pas été à la hauteur, c'est parce que peut-être je n'ai pas les mots réels pour exprimer ce que l'ensemble des membres de l'AIS ont au fond de leur cœur, mais j'ai peut-être essayé à montrer un peu, ne serait-ce qu'une partie de leur expression. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Nous remercions également l'ensemble des partenaires. On peut en citer Sénico, CCBM, on peut en citer également Rafa et l'ensemble des organes de presse ici présents qui n'ont jamais cessé d'être à nos côtés pour vulgariser ce travail. Le ministère de l'Éducation, le ministère de la Femme, de l'Enfant, le ministère de la Femme et de la Protection des Enfants, qui est aussi également à nos côtés pour nous accompagner dans le cadre de cette action. Nous remercions également l'ensemble des Serigne Daara et des chefs religieux qui sont ici également pour nous accompagner pour la réussite de cet événement. Je pense que c'est voilà dit. Donc pour ne pas être long, je pense que ça a été dit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ndax moom jàpp na lépp bépp jéego boo xam ne seq nañ ko ngir alxuraan, mën nañ ko seqal, ndax moom liggéeyam lépp mooy alxuraan, moom suñu daara yi nga xam ne ñoo boot ci ginnaawam di am di liggéeyal alxuraan. Kon nag ñu ngi sant association bu baax, di ñaan suñu borom tàbbal leen ci biir kuréel bi sëriñ bi di wax ne ñi liggéeyal jaam ñi bu ëllëgee am na wootekat bu kawe kàddu bu ñuy dégg mu woote ne ana ñu doon liggéeyal jaam ñi ci jullit ñi, ayna ahlul xidma lil muslimin fa ajaabu ajmain fa yu'maruna lil jinaani musri'in. Kuréel boobu yàlla na suñu borom dugal ci association bi ci boobu kuréel nga xam ne bu ëllëgee danañ am àjjana ju sedd xol bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Loolu ñu koy ñaanal mbooloo lépp, di ñaan suñu borom jëmale liggéey bi kanam, gën a fekk ay jéego yoo xam ne dana gën a ràññiku ba liggéey bi nga am ci biir am ci biir Sénégal ak ci biir ëtt bi kër mag ñi, suñu borom defal leen ci tawfeex ju kawe seen jot xol seen na guy. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi sant bu baax.
Yal na Yàlla dëgëral leen ci jëf ji nga xamee ni moom ngeen def. Al amalu saalix moom rek la Yàlla soxla.
Fa man kaana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Kon jëf ju rafet ji nga xamee ni sunu mbokk yi ñoo ko taxaw di taxawee daara, sunu Borom subhanahu wa taala moo leen di jàppale, moo leen di dimbali, ndax yàgg na ndaw ñooy dimbali lislaam. Alquran xamal nañu ko: am xasibta anna asxaaba alkahfi warraqim kaanu min ayatina ajaba id awa alfityatu ila alkahf fa qaalu rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Loolu nag dañul. Kon yal na Yàlla dëgëral leen, jàppale leen ba ngeen mën jàppale daara. Ku jàppale daara daal, suñu Borom moom du la bàyyi mukk. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa kay mbokk yi, kon ni ko coordonnateur Sëñ Babacar Sy waxee, dañuy continuer enveloppe yaa ngi nii, moom la ñuy continuer joxe. Ñi ñu bind ñëpp, incha Allah dañ leen jox, ndax kenn du fi ñëw te duñ la jox. Waaye comme mënuñoo, buñ bëggee toog di joxe fii, fi lañu yenn te journal yi faaw ñu bàyyi leen ñu dem defi seen journal, yeewi leen, muy journaliste yi. Moo tax ñu def première partie, mais deuxième partie bi après ci lañu continuer pour joxe ko. Ci kaw loolu na ñuy tëj kon jataay bi di sant Yàlla subhaanahu wa taala bi mu ñu mayee bis bi ñu waaj ko ci lu gàtt. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, yaakaar naa benn daara sax bu njëkkati woon li ñu amakus néew kus-kus yi jox ko ko, jàpp naa ne yeneen daara yëpp bu ñu amul tamit danañ ci kontaan, danañ ci bëgg, ndax ñoom ñëpp xam nañ alxuraan karim moom lañu yëkkati, moom lañu jàngaleen, te koo ci jàppale, jàppale nga ci des. Rawatina nag alhamdulilahi rabbil alamin ñu tàmm ci nombre bu rëy bu mag, kenn ku nañ jox la li ñu mën a kus néew. Jàpp naa ne loolu ñun ñoo ci njëkk sant Yàlla, ñun waa AIS bi ñu Yàlla dimbalee ñu man lu mel noonu. Di santaat bu baax nag suñu partenaires yi. Xam ngeen ne médias yi tey moom laa njëkk a tudd ci fin bi, ndax da ci am ñoo xam ne dañ leen beral ak cant ngërëm gu rëy, fu mel ne Tawhid TV. Tawhid TV chaîne télévision bu bees la boo xam ne mbokkum daara koo xam ne ci mag ñi, keppaar mag ñi la yaroo, nekk ci ñoom, jànge daara Fass Touré, di Serigne Moussa Mboup, moo ko taxawal, tuddee ko Tawhid TV, muy chaîne télévision boo xam ne am nañ ci yaakaar bu wér ne lii nga xam ne moom la fi mag ñi baax ñi bàyyi te lépp aju ci tawhid bu leer nañ ñi, incha Allah jàpp nañ ne, incha Allah rabbi, jàpp nañ bu wér ne Tawhid TV dana ci jouer rôle bu mag bu rëy. Moo tax kon ñu ngi koy teral ci ak cant ci taxawaay bi nga xam taxaw na ko ànd ak ñun ci bis bi, nekk suñu sponsor, jàpp jàppin wu dëgër woo xam ne yebal na équipe bépp ñëw. Kon Tawhid TV, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, di ko jaare ci seen directeur programme monsieur Diack, waaye seen PDG général bi muy Moussa Mboup. Di sant baax yi tamit Rafa TV. Rafa TV chaîne de télévision la boo xam ne ñëpp gis nañ taxawaayam bi muy taxaw. Naka jekk lu AIS mas taxaw, day ñëw ànd ci jàppale leen, taxawu leen bu baax a baax a baax ba niñ ko bëggee ñu amee ko lu mel noonu. Seen njiit sëñ Mourtada Rafa yi di jàmbaar, nekk Touba, di liggéey liggéey bu mucc ayib. Moom it gis ngeen ko ci suba léegi mi ngi fi toog ànd ak ñun di liggéey. Di sant tamit waa Dakar Actu, ñooñu suñu partenaire ñu yàgg, ñoo xam ne wax dëgg Yàlla naka jekk ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi. Di sant presse bi yëpp, bàyyuñ kenn, ndax bu ñu limee rek mën nañu ji, waaye da ci am ñoo xam spécial nag faaw ñu bari leen cant ak ngërëm ni ma ko waxee léegi. Di sant baax tamit waa Sénégal tamit suñu partenaire lañ, wax dëgg Yàlla ñoom it naka jekk dañu mas di ànd ak waa AIS ci liggéey bi ñuy liggéey, di ko jaaree seen directeur ma nga xam ne moo fa nekk yor programme ma ngoone, di ay jàmbaar ñoo xam ne ñoom ñëpp ñoo fa nekk, ñooñu tamit ànd ak ñun ci liggéey bi, di ànd ak ñun ñu ciy jàppale. Kon ñi ngi santaat ñëpp, waaye di santaat bu baax, waaw, di sant bu baax tamit jigéen ñi. Jigéen ñi ay jàmbaar lañ, ndax ñoom ñëpp ñëw nañ, te ñoom ñi ngay gis ay ndey daara lañ yoo xam ne tudd nañ leen léegi, lim nañ leen, xëy na duñ jaaraat tur, waaye ñoom ñëpp ñëw nañ. Ñoom it incha Allah ñi fi ñëw, kenn ku ne ñëw teewal fi daara, bu soobee Yàlla des na la jox sa enveloppe incha Allah ci kàttanu Yàlla nga yóbbaale ko. Di santaat bu baax tey ci jeexal gi rek suñu partenaire premier muy Sénico, jàppale ñu ci lu mel nii nga xam ne ñoom lañ mas a àndal. Sant waa CCBM, di sant tamit ñaari ministère, ministère de la femme et de la famille, Waaye di sant ministre de l'éducation seen taxawaay, te ñoom ñëpp li ñu boole ak ñoom mooy daara, moo ñu boole ak ñoom, ndax ñii dañoo yor pàcc bu rëy ci daara muy xale yi, ñii tamit yor wàllu inspection des daara. Ñaari ministère suñu partenaire, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun duñu ko jàppale. Di sant sëriñ daara yëpp, wax dëgg Yàlla, di leen wax ngeen yëkk ñoo ñaanal. Lii commencement la. Yaakaar naa commencement bu mel nii moom, bu ngeen ñaanee, yaakaar naa yokku ñaan yi ëllëg. Waxuñu benn enveloppe bu 100 000 francs, waaye asra amsaaliha lañ ko def. Yaakaar naa boobaa loolu bu ngeen ñaanale bu soob Yàlla déwén, incha Allahu rabbi, Yàlla mën na ko. Boobaa ñii fi jox 100 000 yëpp mën nañu jox ba 1 million wala lu ko ëpp. Kon nag yéen a ñu ñaanal ñu mën a jëli suñu partenaire, mën a jëli xud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum. Loolu ñun ñoo ko war a def, ñun ñoo ko war a dem jëli pour ñu yëkkati jox leen ko. Ndax lan? Daara yi ngeen yor moom la fi mag ñi baax ñi bàyyi woon, moom la moo samp Touba, moo samp Tivaouane, moo samp ñëpp. Kon ñun AIS bi ñu dee liggéey ba man as néew lu tuuti, loolu bu ñu ko jëlee waruñu ko dell fenn futu ci daara yi, moo tax ñu def lu mel nii. Kon daal jeexal gi ñuy sant bépp, di sant nag membre AIS bu baax a baax. Gis ngeen leen, ñi ngi nii ñooy servi ñoo daanaka gis ngeen leen, kenn xamul ku jiite wala ku jiitewul, kenn ku ne yaay jëmmal sa bopp, fàtte sa daraja, fàtte sa lépp taxaw. Ndax lan? Léegi yenn sens sayyidu naas xaadimuhum, loolu kenn ku ne fas yéene taxaw nekk serviteur. Moo tax ñoom ñëpp gis ngeen leen, duñ lim, buñ limee rek danañ jum, waaye yaakaar naa mu jëlee lépp toog ko ci loxo coordonnateur Sëñ Babacar Cissé, dana ko jàll ci ñëpp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñax ne incha Allah dañuy yeew presse bi rek, bu dee ñiy des ñu continuer enveloppe bi jox leen, lim leen, kenn ku ne li ñu war a jox ñu yëkkati jox la ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu def ñaan.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.